Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii Zac Mbao, salle de musculation Def Sport, toog ak ki nga xamante ni moom mooy moniteur bi ci côté musculation bi di Bolo. Yaakaar naa ne tey mbër yu bari xam nañ ko, mbër yu bari jaar nañ ci ay loxoom. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci forme bi nga xamante ne moom la Ama Baldé instant bi di affiché, ñu koy gis ci internet bi. Ñu war a waxtaan ak moom tuuti ci loolu rek. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Bolo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar, di la bëggee bu baax, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di kontaan si yéen quoi, parce que lii yombul quoi. Sport moom mooy loolu, dafa metti mais dafa jafe contrôler, waaw.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne gis nga benn vidéo bu nga xamante ne instant bi mu ngi daw ci réseaux sociaux yi, muy vidéo Ama Baldé bu mu nekkee Paris. Bala ñu ñëw sax ci vidéo boobu noonu, kan mooy Bolo? Lan moo ko dugal ci musculation? Ndax coach la bu nga xamante ne am na ay diplôme am? Nga résumé ma loolu rek, sa jaar-jaar ci côté musculation.
Waaw, xam nga man moom sama jaar-jaar dafa xaw a laaxu quoi, parce que ñun ba ñuy commencé def sport ay foo lañ ko jàppee woon, mais amour moo dem ba dugg ba dugguñu. Mais ki ñuy formé dëgg-dëgg si Papa Yade si la bokk, ndax moom moniteur bu mag la, formé nañu ak yeneen coach yu baree baree bare. Waaw, am nañ ci ay xam-xam, def nañ ci ay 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 dox nañ ci, waaw, dox nañ ci ay pas yu bari daal, ba am lu ñu Yàlla jot a sedd quoi, ba ñu am expérience buñ ci xaw a am. Ba tax na ñu bari peut-être am na ñu xam, am na ñu xamul, am ñoo xam dañuy gis, am ñoo xam ne dañuy dégg. Mais suñu liggéey bu nëbbu moo gën a feeñ liggéey bi nga xam ne moo gën a feeñ, moo gën a fës, ndax su ñun mën nañ liggéeyal mbër, mais du bu demee stade mën na ñëpp mën nañ ne kii état bi du ñu xam kan moo ko liggéeyal. Fekk ñun si genre ñun ñoonu lañ bokk quoi. Peut-être Yàlla may ñu tur bu yaatu, mais am na ñu jot a xam si musculation, waaw.
Ndax jot ngaa def formation?
Non, mosuma def formation. Formation bu ma def mooy Papa Yade, waaw. Ba pare man dama sopp, damay gëstu, damay nekk ay coach yu mag, dañ lay dolli ak li nga jot a defal sa bopp, parce que nit ki balaa muy def benn effet, balaa muy defal nit effet, il faut mu jaar jaar, il faut mu am jaar jaar ci moom ba pare. Parce que man balaa may def dara naa ko testé ba pare. Du ma defal nit loo xam ne xamuma ko, du ma ko def.
Musculation, ku ne xam ne am na ay risques yoo xamante ne moo ngi ci. Ku deful, ki deful formation, naka lay organiser woo ba entraîner mbër? Par exemple, keroog fekk naa fi ngay entraîner rëg-rëg, muy squat 250 kilos, presse bi gis naa mu presse 500 kilos. Naka ngeen di organiser woo ba athlète bi tey boo koy entraîner te defoo formation bi mu bañ a am ay blessures?
Waaw, xam nga man formation bi ma def mooy pratiquer. Dama pratiquer musculation. Man dama naan squat 200 kilos, 200 kilos, 220 kilos mooy sama maximum, 500 kilos mooy sama press, moom laay presse maximum. Waaw, am na ay vidéo, am na yu ma dugal TikTok, am na yu ma dugal Instagram, yooyu yëpp xam nañ comprendre. Am na lu ma si jot a xam ba nga xamante ne lépp lu ma def rek nit ki dina am lu ma loo xam ne def naa ko. Moom préparation combat damay ànd ak mbër mi, bu defee ma def. Am na yoo xam ne du ma si dugg parce que côté bëri la, du ma si dugg, mais côté entraînement bi moom maa moom ma koy defandoo. Waaw, boo gisee doomu daangu di nga ko gis, Gamou Gueye, Siteu maa ko préparé, Siteu man maa ko débuté, Rëg-Rëg, ñoom bàyyi ma ñoom ñëpp maa daan entraîné, nees mi daan Papa Sow, ñoo ñëpp am na lu ma jot a jaar jaar si ñoom. Dafa yàgg quoi. Waaw, 97 laa commencé sport, mais 2004 laa commencé yor salle de musculation. Waaw, kon am na expérience bu yaatu ma si am. Du ma tëb tëbal rek defal nit lu mu xamul. Sport bi yaatu na trop, mais gëstu la ak teg lépp si yoon, teg ko si technique. Waaw, mus teg ko si xam-xam. Loolu mooy loolu Musculation fii, est-ce que Sénégal am na ñuy def formation musculation si salle de musculation? Bariwul. INSEPS la gars yi di jaar, loolu la. Mais nit ki boo amee expérience bu yaatu, koo xam ne xam na musculation, mu teg la si yoon, doo gaañu te li nga bëgg a am di nga ko am.
Ok, loolu mu am na solo. Damay des ci Reug Reug bi, ci 250 kilos yi mu doon squat. Naka la benn coach mën a nangoo athlète bi di squat 250 kilos, takkul genouillère, ba pare di wàcc ak moom ba ci suuf? Est-ce que loolu ci xam-xam la?
Waaw, loolu mën na nekk erreur, mën na bañ a nekk erreur. Am na ñoo xam ne antal nañ 200 kilos duñ takk genouillère. Fi ñuy commencé takk genou mooy bu commencé di si ñoom si ay 250, parce que am na ñoo xam ne ay lourd lañ, antal nañ loo xam ne yow sa maximum moom mooy seen fowukaay. Reug Reug moom sportif la, nekkul koo xam ne léegi la commencé def musculation. 2012 ba léegi mi ngi def entraînement, mi ngi entraîné. Man maa ko débuté, xam naa lu mu mën ak lu mu mënul. Moom am na risque yoo xam ne du ko jël, doful dina jàpp ko. Xam na ne fii bu fa tolloo dafa war a takk genou, moo la ko gën a xam. Genouillère da ko war a takk, mais li tax mu dem 250 kilos takku genouillère, mën na dem plus loolu.
Et puis day wàcc ba ci suuf, loolu moom a jaaxal. Est-ce que loolu moom mooy li normal?
Waaw, boo gisee ñoom bu ñu demee dinya dañuy sëf lu diis, dañuy sëf lu diis pour dem si, pour yéeg si kaw. Ku la gën a liggéey suuf en général si wàllu mbër yi, ku la dàq liggéey suuf moo la dàqee squat, parce que day tax tànk yi day gën a dëgër, tànk yi day am masse boo xam ne moom moo ko liggéeyal boppam. Léegi nag bu ñëwee pour squat dafay yomb si moom. Waaw, parce que tey jii man moo doon squat lu diis a diis a diis pour ma gaañu day yomb, parce que lu may dem si suuf bariwul, mais ñoom li ñuy dem si suuf dafa bari. Moo tax bu ñu ñëwee squat dañuy am doole. Loolu mooy différence bi quoi. Waaw, mais moom doful dina jàpp, xam na li koy gaañ, xam na lu ko dul gaañ. Bu waree takk genou dina ko xam. Am na vidéo yoo xam ne takk na genouillère, yaa ngi koy gis. Waaw, mais loolu xëy na moom loolu noonu antal na ko moo tax.
Est-ce que nekkul ni foofu dañ leen koy forcer pour ñu takk ko? Parce que am na salle yoo xamante ne tey mënoo squat plus de 100 kilos te doo kii te doo takk genouillère. Comme ni ngay duggee ci salle bi rek, ñu ne la foog nga yor serviette pour nga entraîner. Est-ce que yéen mënu leen ko forcer mbër yi nga xamante ne day ñëw fi, même ku nekkul mbër, ngeen ne leen poids temps boo ko bëggee squat fii foog nga takk genouillère?
Loolu mën na ne, loolu mën na ne. Man damay squat 150 kilos ba 160 kilos, du ma takk genouillère, mais technique laay demee, du ma gaañu. Technique boobu dañ leen koy jàngal. Man booy yi ma formé yëpp, kenn mosu see takk genouillère si seen limite. Xam naa li ñu mën ak lu ñu mënul. Bu ñu commencé 10 ba yenn 10 yi laay takk genouillère, mais bu ma xamee seen limite, foofu laay yem. Du ma du am na foo xam ne du ma teel a jël risque boo xam ne dama leen di gaañ. Man li ñu mën xam naa ko, lu ñu mënul xam naa ko. Comprendre lépp technique kese la. Waaw, teg ko si yoon, foo waree wàccee di nga ko xam, foo warul wàccee di nga ko xam.
Mu mel moom takk ceinture bi la gën a farataal sax ci takk genouillère bi. Yooyu yëpp ay image la yoo xamante ne gis naa ko fi ak moom. Bu defee squat dina takk ceinture bi, su defee série bi ba pare dindi ko. Lan mooy risque bi def squat te takku ceinture?
Waaw, parce que foofu moo gën a gaaw a gaañu ko genou bi ngay wax yow. Squat ndigg moo gën a gaaw a gaañu, parce que sa ndigg bu boo wàccul normal ni ndigg mooy gën a am effet, parce que colonne vertébrale bi moo tax. Waaw, man gaañu naa si benn yoon, xam naa li muy saf. Waaw, colonne côté boobu moo gën a sensible que genou bi. Waaw, looloo tax moom muy takk seen bu paree day récupérer dindi ko, bu waree demaat takkaat ko. Waaw.
Poids wu Reug Reug ak taayam, maximum ñaata la war a squat moom?
Loolu mën naa squat ba 200 ba 300 kilos sax mën na ko. Xale la, xam nga boo sport boo si teelee dugg, ma wax la ko, amatoo limite. Boo si teelee dugg, nekk booy teel si dugg, nga tegu si yoon, amatoo si limite. Li nit war a mën a def war nga ko mën a def, na nga ko teg si yoon rek. Ba pare nga récupérer, lekk, def li nga war a def, loolu la quoi.
Bu ma ñëwee ci presse bi, 500 kilos la doon presse. Est-ce que nit ki mënul am doole sans mu jël risque yooyu? Parce que man loolu ay risque laa ko jàppee. Squat 250 kilos, presse 500 kilos, est-ce que nit mënul am doole te du egg foofu?
Waaw, léegi lan moo tax ñun tubaab bi defar barre bi, mu def limite boobu, mu def barre bi, mu def lu tax mënu woon def 50 kilos kese yemale ko foofu? La moo tax mu jël poids yu bari defar ko, ñu def ko si salle bi? La moo tax ñu defar salle yi mu gën a bari, ku nekk maximum pour loolu la. Bëre boo amul doole mënoo ko def. Bëre boo amul doole mënoo ko def. Man dama koy wax sama athlètes yi, man du ma may kenn dara, mais du ma la gaañ.
Lan mooy secret am kon moom?
Entraînement, récupérer, lekk, tëdd, nelaw, maytu lu bari. Waaw, loolu kese laa gis si moom te gis naa ko. Non, gis naa avancement am quoi. 2012 laa gëj a nekk ak moom, mais gis naa avancement am.
Waaw.
Ok, loolu am na solo.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.